Alhamdulillahi alkarimi zilminan ala ishtighali bi furudin wa sunan.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk taalibe yi, fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi, ñu ngi fii ci Masaalikul Jinaan, ci jumaay Sëriñ Tuubaa ji nga xam ne moom la samp ci Ndakaaru. Iza zakartu zalika al mabita wa zalika al amira wa thabuta tarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin zabba an il maahi. Ni murid yi def ba tabax jumaa ji, noonu lañu bëgg amaat kër Sëriñ Tuubaa fële ca Suède, ca Stockholm, incha allahu taala. Ca Suède, kër Sëriñ Tuubaa bi, ñu ngi sàkku ci bépp murid foo mën a nekk ci àdduna bi nga yónnee sa contribution ca taxawal kër Sëriñ Tuubaa googu, comme ni nga xamee ni noonu la murid yi, noonu lañ leen xamee ci seen bëgg lu baax, waaye tamit ci seen générosité ngir liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Kon nag liggéey baa ngi noonu, ñu ngi leen ci invité yéen ñëpp, kenn ku ci nekk na fexe ba bu rombee Suède wala mbokkam romb ko mu xam ni dërëmam dem na ci. Kon nag ñu ngi leen ci xaar incha allahu taala. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, man la seen mbokk Cheikh Ibrahima Fall Lam. Li waral kàddu yi nag mooy sunu mbokki taalibe ya nekk ca Stockholm, muy capitale Sweden, ca réewi Scandinavie, ñoo am yéene jëndal Cheikh Ahmadou Bamba kër ca dëkk boobee. Man nag ñu def ma ci ambassadeur boo xam ne day jàpp ci liggéey bi. Moo tax may woote mbooleem sama bokki taalibe yi ak fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, di xamle ne murit Serigne Touba ya nekk ci Stockholm di capitale Suède, ñoom day am nañ fa naam ak suñ mbokki Gambien yi, waaye dañ faa néew doole lool te bëgg jëndal Serigne Touba kërug lislaam. Moo tax ñuy tàllal loxo ñëpp, waa diaspora bi ak waa Afrique, fu fi waaye mën a nekk rek te liggéeyal Serigne Touba ñor la, ñu ngi fay tàmbali ab cagnotte boo xam ne day tàmbali la 23 août ci weer wi nu nekk, dëppoog màggalu Touba, ngir sàkku ci barke. Muy jeex nag fin novembre, di toll ci 3 weer. Xeebuñu dara, yéemuñu dara, lu waay def boppam. Sëñ Touba laa doon liggéeyal ba samay morom raw ma, nopp mosu koo dégg, bët mosu koo gis. Te sëñ Touba ñemewul bor, dafa am fay. Ku ko lebal ker guddi la lay fay, foo jot xalangu. Ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn, nañ jàppale murid sëñ Touba yi ci Suède ñu jënd kërug lislaam, kërug Sëriñ Touba. Jërë ngeen.
Lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahu alqarra wa inni ahmadu yuinuni ala sawabi samadu bijaahi xayril xalqi ni'mal jayyidu diinun siwa islaamihi la yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina nag yéen ñi nga xam ne yéen a féete ci Scandinavie, ci Europe. Bu ñu tuddee Scandinave ba, danañ ca tudd benn réew boo xam ne Suède la tudd. Suède googu nag, murit ya fa nekk ñooy amal liggéey bu rëy di kër Sëriñ Touba gu ñuy taxawal. Def ñu ñuy ambassadeur yi nga xam ne bokk nañ ci ñi war a jóg di ko yaatal. Kër gi fan lay amee ci Suède? Ña ngi koy def ca Stockholm, ca capitale ba. Waaye di ci woo nag ñépp, bàyyiwuñu kenn, fépp fu fi taalibe nekk, daayira yi, fépp foo xam ne ab jullita nga fa, ndax Sëñ Tuubaa kat yaatal liggéeyam bi bokk na ci tabax ay kër ngir xale yi man ca waajal ndaw ñi nga xam ne ñooy donn yoon wi ëllëg. Te loolu bokk na ci lii ñuy taxawal ñoom. Kon kër Sëriñ Tuubaa googu nga xam ne Cheikh Mourtada jarooloon na ko mu sol aw dàllam di wër ngir sax taxawal ko, ñoom ñoo fës am yéene taxawal ko. Di ca woo nag mbokki taalibe yépp, di ca woo jullit yépp, di sàkku ñépp seen alal dugg ca. Kañ la ñuy tàmbali liggéey bi wala boog laaj àddiya yi? Ñi ngi koy tàmbali nag bis bi gën di bis bi nga xam ne nag Sëñ Tuubaa danoon ku màggal bisu tukkeem bi, jihaar nga, aj nga, umra, am nga yool ba. Muy bés bi kañ? Di la 23 incha allah, di màggalu Tuubaa gii la ñuy tàmbali li nga xam ne mooy addiya yi di ko joxe. Ñi ngi ciy woo ñépp nag. Kañ lañ koy tëj? Ñi ngi koy tëj incha allah mois de novembre, le 30 novembre wala le 31 incha allah ci lañ koy tëj foofa ba tey ca Touba Stockholm. Ñépp nag war a dem nag foofa ñu tëj ko fa nag. Bu ko defee lim ba mat, ñu daal di dem nag taxawal kër Serigne Touba gi foofu. Te xam ngeen ne kat taxawal kër Serigne Touba fii ci Europe nekk na loo xamante ni lu ama am solo la. Kon ñu ngi ciy woo ñépp, taalibe yi, jullit yi, bàyyiwuñu kenn. Dina am ay numéro yoo xam ne danañ ko joxe wala ay compte yoo xam ne danañ ko def, ñépp mën caa jaarale seen addiya. Ñi ngi woo ñépp ci liggéey bii nga xam ne Sëñ Touba amul woon lu dul moom. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Man la Imaam Xaadim Njaay. Ñoo ngi ziyaare mbokki taalibe yëpp, mbokki jullit yëpp, mboolem fu ñu mënee ci àdduna bi, di jëllu si di feddali suñu wëllëre ak mbooleem daayira yi nekk Europe, rawatina daayira Stockholm. Di soññ mbokki jullit yi te di leen fàttali ci liggéey bu am solo bi ñu sumboon muy kër Sëriñ Tuubaa di nekk foofu ca Suède, ca Stockholm. Di soññ mbooleem pays scandinave yi ñu jàpp ci liggéey boobu niñ ko daan defee, ndax ku ne xam na ne njëriñal kër Sëriñ Tuubaa ci jàngal doomi jullit yi fa nekk. Kon ñu ngi soññ ñëpp, di leen ñaanal tawféex, ñëpp jàpp ci bis boobu fundraiser bisu 18 safar bi, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, fu ngeen mën a nekk ci àddina bi, ñoo ngi leen di nuyu. Man la Serigne Balla Lo, bokk ci daayira Manhaj Suluk Touba Sweden. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen nemmi ku baax te di leen siyaare ak sargal ci weeru tedd bi di weeru safar. Di ñaanal ñëpp màggalu jàmm, di ñaan Yàlla nu àgg ci ak jàmm ci barke Cheikhul Khadim. Xanaa di yëkkat suñu kàddu rek ci turu daayira bi, ci turu suñuy jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk bopp daayira bi ak suñu sëriñ si, jëmale ko ci fundraising boo xam ne dañ koy amal ci Suède, jëmale ko ci projet Kër Sëriñ Tuubaa gi nga xamante ne moom la ñuy taxawal ci Stockholm. Mu war a tàmbali nag le 23 di bisu màggal gi nga xamante ne mooy màggalu Tuubaa gi, àjjuma le 23 août ba 30 novembre, incha Allahu rabbi, ñu clôturer ko. Ah, ñu ngi ci woon ak mboolem taalibe yi, mboolem jullit ñi nekk ci àddina bi yëpp. Képp koo xam ne bëgg na cee barkeelu rek, ah, ñu xam na xam ne numéro yaa ngi suuf, moo xam Sénégal la nekk, moo xam feneen fu mën a nekk ci àddina bi, coordonnées bancaires yaa ngi ci ak Wave yeeg Orange Money yeeg yëpp ngi ci. Di soññ kon suñu bopp, di soññ ñëpp, rawatina nag ñi nga féete Suède ak Scandinavie bi, waaye ñoo ngi ci woo waa Amérique, di ci woo waa Europe gépp, ngir ni ñu ko yàgg a waxee rek mooy Sëñ Tuubaa bépp domaine dénomination géographique bu am ci àddina bu ne, sëriñ bi dafa war a am kër, te fu baree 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 bare wax dëgg Yàlla am na fa kër, waaye nag ba léegi Scandinavie bi amagu fa kër, moo tax ñu di ko fa taxawal te di ci woo ñëpp, di ñaan Yàlla itam suñu borom defal nu màggalu jàmm, dana am ci ngërëmal sëriñ bi. Noo ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.